Su fekkee li ngay wax ne dëgg la feeñ na ci yow, cofeel bi ngay wax ne dëgg la feeñ na ci yow, mbëggeel bi ngay wax ne dëgg la feeñ na ci yow. Oh sweetheart, woy wi yaa ko moom. Man dama kontaan, dama kontaan ci yow. Ndaw si lee maa ngi lay bëggee, ndax fi nga nekk fi nga nekkul su ma la gisul damay weet. Oh baby, woy wi yaa ko moom.
I love you, I need you. Boy bi le yow lay bëggee, ndax foo nekk ak foo nekkul su ma la gisul dama wéet. Oh sweetheart, boy bi yaay borom.
Oh baby, yaa liggéey lii te gis ñu fay la lii te gis yaay sama lii di sama lee di ñax ma ci wuy ndaw si di ñax ma ci lii. Ci lii bii mooy yëngal samay sidit yoo lee la yéelee xale bi lee bés bu nekk suma xol yow yaa ci nekk dama ne yow rek la baby girl yaa ci jekka benn ñaar ñett dalul tey lul te xam ne yow rek la dama lay jox waaw sa gëdd ah saa yow ma sooree damay weete du ma kontaan jege ma jege ma suma xol di fiix may reetaan baby girl di ma war noo ma di ma ñokkataan ba sama xol di fiix.
Promise to love you 'cause you my everything.
Oh sweetheart, we are come on.
You more than diamond ring, you make my heart bling.
Oh sweetheart, we are come on. The precious love I got for you, I can't deny it. Oh sweetheart, we are come on. Anything is anything, but you exceptional. Oh sweetheart, we are come on.
Ndaw si le man ni ma la bëggee coppite ko waral waaw ndax su ma sañoon ma baby nga doon suma jabar.
Boy bi lay man nu ma la bëggee coppite ko waral waaw man suma sañoon ma baby nga doon suma jëkkër.
Ndaw si le man ni ma la bëggee coppite ko waral waaw ndax su ma sañoon ma baby nga doon suma jabar.
Boy bi lay man nu ma la bëggee coppite ko waral waaw man suma sañoon ma baby nga doon suma jëkkër.
Banti bëgg ñu ngeen bañ ñun ñu bëgg leen ngeen bañ li ko waral
Tey ma wax la
ndax dañu ànd ak gin kita gin kita gin.
Salam jaa ngi ñëw dal seen kaw. Banti bëgg ñu ngeen bañ
ñun ñu bëgg leen ngeen bañ li ko waral
tey ma wax la
ndax dañu ànd ak gin kita gin kita gin.
Salam jaa ngi ñëw dal seen kaw.
In summary with me, Ndey Kumba Demba.
The Vice President and Minister of Women's Affairs, Aja Dr. Isatou Njie Saidy, Tuesday afternoon received members of the World Islamic Call Society, an Islamic NGO from the state of Libya. The six-man delegation led by the country director Nasir Tikazi was at the Vice President's office in an effort to improve the already fruitful ties between Libya and the Gambia, which continues to grow from strength to strength. The Vice President spoke extensively on the various assistance the NGOs has offered to the government and the people of the Gambia, especially in the areas of health and education, thereby complementing government's efforts in those areas. The Taiwanese ambassador to the Gambia, Samuel Cheng, Tuesday presented two checks amounting to $700,000 to Nuha Toure, Secretary to Cabinet. The funds are earmarked for the strengthening of President Jammeh's Girls Education Empowerment Project and the payment of the Gambia Technical Training Institute Foundry Manager. The Office of the President hereby requests officials of the Gambia Christian Council to report to the State House tomorrow, Wednesday, 27 March at 12 noon. The Speaker of the National Assembly, Honorable Ablie Bojang, has said that preparations for the upcoming state opening of the National Assembly are going as planned. The Speaker was speaking in an interview with GRTS in the build-up to the very important event. The Independent Electoral Commission, IEC, has organized a two-day training of trainers forum for returning officers, political party representatives and security officials to readdress their operations and carve new ways of improving service delivery in the dispensation of their roles in the forthcoming local government elections. The National AIDS Secretariat has convened a media briefing on its partnership forum on HIV and AIDS scheduled for tomorrow, Wednesday. Partnership for the Elimination of Mother-to-Child Transmission on HIV in the Gambia is the theme for the meeting. And in other news, rebel leaders who took over power in the Central African Republic have announced the suspension of the constitution and the institution of a 3-year transitional government until elections are held. Meantime, fears are growing about the sudden collapse in the social service in the country. Renegade Congolese rebel General Bosco Ntaganda, who recently surrendered to the ICC, has appeared in The Hague to answer to alleged charges of war crimes. He denies all the charges. Senegalese are looking back on the one-year anniversary of the elections which brought President Macky Sall to power. Leading civil society organizations, including the M23 group, has held series of forums to mark the day. That brings us to the end of the news in summary. Thanks for joining us and do have a pleasant morning.